Mbokk yi ñuy seetaan, dafa am ñaari anecdote yu ma leen bëgg a nettali pour ñu jàng ci àdduna, et kenn ku nekk dina am temps pour mën ko interpréter, pour gën a mën a comprendre ci lan laa jublu ci ñaari njàngale yooyu. Bu njëkk bi mooy dimension wor, fan la toll tey ci biir askan wi. Wor muy alxiyaana la ko arab di wax. Dafa amoon génn góor gu demoon rëbbi suba ba ngoon pour lu mu lekk, moom ak soxnaam ak ay doomam, mais amul. Bi muy ñibbisi ba ci yoon bi, mu toog di noppalu ci wetu benn dëkk boo xam ne dëkk boobu bépp waxambaane wu fa mës a takk jabar da ngay dee. Nekkete rabu dëkk ba bu guddi jotee mooy soppaliku jaan. Bu ñu la mayee jabar, booy ñëw di fanaan si, boo fanaanee ci soxna si mu doon jaan, màtt la nga dee. Mu dem ba jaaxal waa dëkk ba. Benn jour ñu tëru ko, gis ko muy jaan, ñu dàq ko. Bi ñu ko dàqee digg bëccëg, fekk góor gi rëbbi woon te jàppul di noppalu, jaan ñëw ni ko: "Salaamaaleykum, boo ma dimbalewul ñu boom ma, ndax fii ma nekk dañu ma dàq, te ñi ma dàq buñ ma dabee dañu may rey." Góor gi ni ko: "Ah, lu ciy pexe? Man amu fu ma la làq, amu fu ma la dugal." Mu ne ko: "Wax kay, ubbil sa gémmiñ ma dugg ci sa biir. Bu ma duggee ci sa biir, gars yi bu ñu ñëwee duñ ma gis, bu ñu demee ma génn." Góor gi ubbi gémmiñam, jaan ji dugg ci biir bi. Ñi doon dàq jaan ji ëgsi: "Salaamaaleykum góor gi, na nga def? Ñu ngi lay nuyu. Ñun daal dañu doon dàq benn jaan bu ñu sonal. Ku ñu may soxna, boo fanaanee ci sa soxna mu màtt la ci guddi gi, boo xëyee faatu. Ñu dàq jaan ji mu aw nii." Góor gi ne leen: "Ah, man de wax dëgg Yàlla gisuma jaan." "Gisoo jaan?" "Gisuma jaan de." Dàqkat yi daal di continuer dem. Góor gi daal ni jaan: "Génnal fi nga nekkoon, comme ñi la doon dàq dem nañu, man tam ma mën a dem ñibbi." Jaan ni ko: "Yaa gàtt xel, man tam dinañ ma dàq fekk ma xiif mar, nga dugal ma ci biir, ma jàkkaarloog ay res, jàkkaarloog ay ñama-ñama ci biir bi, xiif mar, nga naan ma génnal. Wallaay du ma génn, damay lekk ba suur." Góor gi jaaxle, xam ne dee ñëw na, mu commencé jooy di naxanteeg jaan ji. Céeli daal di agsi: "Salaamaaleykum papa, na nga def? Maa ngi lay ziar. Naaj bi tàng na de." "Tàng na de, waaye man yëguma tàngaayu naaj. Jaan lañu dàq ndax da doon war waa dëkk bi. Mu daw, ma fat ko ci sama biir bi. Ñi ko doon dàq dem, ma foog ni day génn, mu ni du génn, daa bëgg a dunde li nekk ci sama biir bi. Maanaam musal naa ko ci dee, moom mu bëgg maa faat." Céeli ni paa bi: "Ubbil sa gémmañ." Paa bi ubbi gémmañam, céeli dugal ay begam, jàpp jaan, génne ko ci biiru paa bi, rey jaan. Bi mu noppee, au lieu paa bi ni ko jaajëf, paa bi ni ciix ci tànk céeli, ni ko: "Magum jëm rëb bi suba ba ngoon amul lu mu jàpp, jaan bëgg ko rey, nga musal ko ci, yow tam nga foog ne noonu ngay demee. Yow bu ma la reyee, bu ma demee daañu mën a lekk ci yow ba suur, man ak sama soxna ak samay doom." Daal di jàpp céeli mi ko musal ci deewu jaan, foton ko yóbbu, daal di teg. Jabar ji kontaan, waaye jabar ji mu ngi gis ni céeli baa ngi jooy. Mu laaj ko: "Salaamaaleykum, waaye yow looy jooy? Ah, neexul nag ku ñu jàpp ci rëbb moom nga xam ni da ngay faatu, wax dëgg Yàlla neexul." Céeli ni ko: "Aram sa ko, ragaluma faatu, waaye ay wor laa ragal, ndax sa jëkkër ji jàpp ma indi ma daf maa wor. Jaana nekkoon ci biiram ndax ko boom, ndax nee na jaan ji daf ko wor. Moom itam ma dimbali ko ci jaan ji, mu war ma fotang ma indi ma fi bëgg ma rey. Ragaluma dee, waaye jamono joo xam ne ñépp ay warkat lañu, dund ci jamono jooju moo xat ci man." Jabaru góor gi daal ni ko: "Bu dee loolu day di nga mucc, ndax tooñ moom baaxul, wor baaxul, tas yaakaar aussi baaxul." Daal di tekki tànk ceebi céeli. Céeli au lieu mu naaw, bi muy naaw mu coppati waale bëtu càmmoñu ndaw si yóbbaale. Moom itam ndaw seek dimbali ci ak dee, au lieu mu ni ko jaajëf, mu coppati bëtam yóbbaale ko. Ñu ni pénc moomu kan moo fa mën a wor ak ko fa dàq? Dañu dem ba finalement kenn dootul am confiance dimbalu kenn, ndax koo dimbali ba ci digg bi ay war moo ci tegu. Dafa amoon benn pénc boo xam ni ay rab ñoo fa dëkkoon. Benn rab bi ñay la tudd.
Beneen rab bi bukki la tudd, beneen rab bi gaynde, beneen bi segg, beneen bi jaan. Bi ñu dajaloo pour fonk fo fonde seen dëkk, ñu ni ah, bu ñu bëggee dëkk dëkkin woo xam ne dëkkinu gor lay doon, kenn du tooñ sa morom, na kenn ku nekk exposé ci pénc mi li muy bañ, ndax moroomam bañ koo def, ndax ñu mën a dëkk ci jàmm. Ñu ni ñay yaa jëkk a wax. Ñay ni man de li may bañ mooy néewal doole ki nga ëpp doole. Ñu ni gaynde looy bañ? Gaynde ni li ma bañ mooy xeex. Segg looy bañ? Segg ni man dama bari kersa, li may bañ daal mooy ku may xool xool yu metti, surtout bu may lekk. Ñu ni jaan looy bañ? Jaan ni man li may bañ mooy ku ma joggi, ku ma joggiwul daal du ñu am problème. Ñu ni bukki looy bañ? Bukki ni man bañu ma dara. Xam ngeen ni kooku kon mooy warkat bi nga xam ni narut a wax dëgg, parce que ku bañul dara baaxoo. Ñu toog ba yàgg, ñu rey benn nag war ko séddoo ci pénc mi. Segg ni man de lu ma ci am baax na, jox leen ma benn pooju ginnaaw bi ma dem beru lekk. Ñu jël ko jox ko segg. Segg dem ci ginnaaw nger ga, comme waxoon na moom dafa bëri kersa, buggul ku koy xool. Bukki moom bàyyi lañ ko sédd, dem toog toogaanu segg di ko xool, di ko xool, di ko xool. Segg ni ko bukki ne woon naa dama bëri kersa, bugguma ku may xool. Bukki continué toog di ko xool, ndax li mu am doyu ko, mu ngi xool pooj bi segg di lekk. Segg dem ba mënatu koo supporter rek, mu attaqué bukki, fàdd ko tëb, bukki dee. Gaynde di ko ne woon naa la bëgguma koy néewal doole nit sama kanam. Moom itam tëb rek daal di attaqué segg. Xeex ba naaw, poussière ba jóg, xeex ba metti, poussière ba jóg. Ñay moom neewoon na bëgguma xeex bu ànd ak pënd. Moom itam dugg ci xeex ba, padd segg, padd gaynde, éliminé leen. Bi mu leen wéqee nag bay wane ni dafa mer di fuftandiku, foofu joggi jaan, jaan daal di koy màtt. Bukki dee na ndax segg moo ko rey, segg dee na ndax gaynde moo ko rey, gaynde dee na ndax ñay moo ko rey, ñay dee na ndax jaan moo ko màtt. Ku fa des? Jaan. Aw askan bu ñu dëkkee te dëkkuñu ci jàmm, bu ñu dëkkee te duñu waxante dëgg, bu ñu dëkkee ku ne jiital sa intérêt bopp, bu ñu dëkkee te duñu ko recadrer kiy tooñ mu bàyyi tooñ, fan lay mujj? Day mujj bàyyi dëkk ba ak defkatu musiba bi nga xam ni tooñ rekk ci lay liggéey, ki nga xam ni ku dox mu boom la, ki nga xam ni kenn xamul fu mu dëkk, ki nga xam ni ndox suuf lañ koy woowee, muy jaan. Xam ngeen ni nag aw askan bu ñu demee ba dëkkatuñu ci planète ba lu dul ak jaan, seen dund amatul benn kaaraange. Ñaari njàngat yu am solo. Bu njëkk bi, nit ki war nay fexe ba bañ a boole boppam ci warkat yi. Ñaareel bi, nit ki war nay dëggu ba li mu bëgg ak li mu bañ nit ñi xam ko, ndax ku ko bëgg a bégal def li mu bëgg, ku ko bañ a tooñ bañ a def li muy bañ. Ñaari xise yu am solo yooyu mbokk yi, liñ ci jublu rek mooy gën a ñaaxat suñu bopp ci wàllu xel ak xalaat ak wàllu nekkin, parce que dëkkin dafa jafe, dëkkin yombul, te gàddu àq dafa yomb. Ñu ngi leen di jaajëf lu baax ci ànd bi ak bàyyi xel bi. Seeni xalaat itam dinañu dooleel te dinañu dimbali ngeen abonné suñu chaîne, liker suñu ay vidéo, seeni ay commentaires aussi. Yaa ngeen jëf.